Asalaamaaleykum patriotes yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Li ñuy wax naan réew mi du yomba defar, man loolu gëm naa ko lool, ndax ñi ko jiite it buñ amee yéene defar ko, population bi ci boppam daf cee am ñoo xamante si nii ñoo bëggu réew mi baax, ndax seen intérêt bopp képp moo leen ñor, leneen ñoru leen. Li ñuy wax naan sénégalais boo leen boolee ci benn mbana di leen baxal, jërul ngay ub mbana gi, ndax ku nar a génn sa moroom xëcc la nga duggaat, ndax coxor gi ci boppam moo bari ci réew mi. Te ñi jiite réew mi bëgg a defar réew mi, population bi lànk ne réew mi du baax ndax ay intérêt personnel, ndax ay intérêt personnel. Président Ousmane Sonko jàmbaar la, président Bassirou Diomaye Faye jàmbaar la, mais am na ci ñoo xam ne bëgguñu Sénégal dem. Moo tax may wax ministre de l'agriculture ak ministre de commerce, jël leen seen ay responsabilité, jël leen seen ay responsabilité ci mbir mii, ndax danoo taxawal carotte ji ngir carotte Maroc ji bañ a dugg, ngir baykati carotte yi nekk fii mën a jaay seen carotte yi. Am ay nit yuy profité ci loolu di noggutu population bi, ñu koy wax baana baana. Baana baana yi buñ demee ci borom tool yi noggutu leen, buñ jógee ci population bi ñëw noggutu leen. Saaku carotte dégg naa 70 000, kilo carotte 3000, loolu tege na fenn. Lan moo ko waral? Moom mooy gouvernement bi nga xamante si nii dane Sénégal d'abord. Gouvernement bi nga xamante si nii dafa bëgg a dooleel ay baykatam ñuy gis seen bopp ci li ñuy bay. Gouvernement bi nga xamante si nii dafa bëgg ñuy dundal li ñu bay, bëgg baykat yi am espoir, tax mu ne importé bi nañ ko taxawal ba jaay li nga xamante si nii bay nañ ko ba pare. Ay sénégalais nekk ci biir Sénégal di dund dereeti sénégalais yi, loolu dañ ko war a xeex mu jóg fi, parce que lii ak coxor la, ak mbon la, ak mbon la. Bu kilo carotte wàccee ba 300 wala ba 200 ngeen di kaas ne carotte bi dafay bëri, li ñu bay mënuñu koo jaay. Gouvernement bi def ay effort, def ay effort ba téye carotte bi duggul, ngeen bëgg a jaare ci loolu yokk carotte bi kilo 3000, sac carotte 70 000. Loolu daa tege fenn. Loolu bu dul ak mbon lan la? Bu dul ak caay-caay lan la? Bu dul ak coxor lan la? Li ngeen war a bàyyi, li ngeen war a bàyyi moom mooy di dunde deretu population bi. Ñu ci bëri ñi ngi fii ci Sénégal, seen intérêt personnel képp moo leen tax a jóg, leneen taxu leen a jóg. Souffrir population bi moom lañ bëgg. Am na yenn yoo xam ne boo ko mënee sax war koo jomb. Dem ci baykat bi, fexe ba jënde ko prix bu dee. Boo ñëwee ci population bi yokk ko prix bu la neex. Moo tax ministre Serigne Gueye Diop, ma buuba, président Bassirou Diomaye Faye, premier ministre Ousmane Sonko, jël leen seen ay responsabilité ci lii. Démb rek gis de fi ndaje mi ma nekkoon, Serigne Gueye Diop ma nga fa woon. Nga xam ne banaana bi jóge ko bitim réew dañ koo dakkal ngir banaana biy jóge Sénégal ñii mën a jaay seen banaana. Nee na ministre de commerce bi nekk Côte d'Ivoire moo mujj di ko woo ne ko li nga def c'est pas normal, pourquoi ngay bloqué banaana biy jóge Côte d'Ivoire te mi ngi ni fii ne xas te foofu lañ ko doon indi di ko jaay. Ministre Serigne Gueye Diop tontu ko ne ko waa dégg naa li nga wax, waaye may ma feeg 3 mois ñu mën cee waxtaan. Serigne Gueye Diop nee na 3 mois yooyu luñ ci jublu mooy balaa 3 mois yooyu moom di jeex, baykat yi di def fii banaana bi dinañ mën a jaay seen banaana. Léegi jaaykatu banaana yooyu suñ yokkee banaana ñoom duñ gor, ndax li leen état bi defal.
Ndax beneen peuple ña nga fële ca bitim réew di souffrir ngir seen banaana ba bari gi mu fa bari, te buñ ko indi woon Sénégal man koo yombal, man koo jaay. Moo tax yéen jaaykatu banaana yi, yéen borom tooli banaana yi, bu leen yekk yokk banaana bi. Loolu maa ko dégg samay nopp, Serigne Gueye Diop wax ko démb. Mais ñii di jaay carotte bi moom, li ñu def teguñu ko fenn. 1000 volontaires yi ci boppam la ñu war a génnee ci terrain bi. Kun ci jàpp ngay def lii, ñu dóor la ci kaso bi. Man loolu laa gëm. Am réew fullaa koy defar, am réew faydaa koy defar. Mën noo jël réew mi ne dañ koy redresser, dañ koy teg ci ak jub ak jubal ak jubbanti. Président di ci dox, premier ministre di ci dox, ministre yi di ci dox, DC yi di ci dox, population bi am ñoo xam ne dañ ne duñ ci dox. Loolu du dëgg, du yoon. Loolu du dëgg, du yoon, tegewul fenn. Te lii dañ koo war a dénoncer ba ñëpp yëg ko, kilifa yi yëg ko, ñu jël ci ay matuwaay, wàccee ay volontaire ci mbedd mi, ñu dem jàppi gaay yi, teg leen ci aw yoon. Man loolu laa gëm. Jël leen seen ay responsabilité. Bëgg ngeen a defar, mais am na ci ñoo xam ne bëgguñu jàmmi population bi. Yàkkamti nañ mbir manqué rek ban yokk ko. Nawet sax buñ sañoon du am ngir dund bi seer. Mbon googu nañ ci jóg. Sénégal li tax mënta avancer lii la: njiit yi dañuy bëgg a defar, mais ñenn ñi bëgg di dunde dereeti askan wi, lànk ne du fi amee. Mais lii dana fi jóg.